Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabih wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira. Mbokk yi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci buntub waajal weeru koor. Ñu defoon ci démb ab ubbee. Waajal weeru koor, mbokk yi, waxtaan la woo xam ne dañ koy def jëme ko ci doomu jullit, jëme ko ci jullit bi, ana naka la war a mën a préparer li nga xam ne mooy weer wi di ñëw, muy weerub yërmaande, di weerub njéggal, di weerub goreel ay nit ci sawara. Lu bare bare ci nit ñi, rawatina séeréer yi ak ñiy sant Sekk ak Jaw, léeg-léeg ñoom weeru koor buy ñëw dañ koy waajale dem ci marché yi, dem ci supermarché yi, ko defee ndugg, dafay achat, jënd ay xeeti meew, suukar, chocolat, beurre, duñ bàyyi dara, yóbbu seeni kër, remplir seeni frigo ba mu fees del, daldi armé wu nag toog xaar. Ko defee ñoom seeni biir lañ waajal waaye waajaluñ weer wi. Seeni biir lañ waajal waaye waajaluñ weer wi. Ndax lu bare bare ci ñoom dañ jàpp ne weeru koor weeru lekk la, sëgam weeru xiif la, bëccëg xiif bëccëg bi, lekk guddi gi, jeex na. Loolu mbokk yi du noona, du noonu. Waaye yooyu nag ca la bokk, mat naa bàyyi xel. Waaye weer wi ëpp na nu koy waajale noonu kese yem ci. Mbokk jullit ñi, dafa bokk ci borom bi tabaaraka wa taala texe gi mu bëggal jaam ñi ak yërmaande gu màgg gi mu bëggal jaam ñi, mu daldi ñuy defal ñu, maanaam séddale ñu jamono ji ak temps bi ak bés yi. Bés bu nekk bu ñëwee wuteeg moroomu bésam, weer wu nekk bu ñëwee wuteeg moroomu weer, ci niñ koy jaamoo moom suñu borom tabaaraka wa taala. Yàlla bu ko neexoon mu jël lépp jaamu Yàlla def ko ci julli kese, nga xam ne ku julliwul doo texe. Bu ko neexoon it mu jël lépp jaamu Yàlla def ko ci woor, nga xam ne ku woorul doo texe. Waaye gis nga borom bi, wala mu jël léppi jaamu Yàlla def ko ci aj màkk, nga xam ne màkk moom ku fa demut jaamu woo Yàlla, boo deewee da ngay dugg sawar, wal iyaazu billah. Waaye borom bi yërmandeem la def, mu daal di tàqale mbir. Léeg-léeg mu ne la jullil, nga nekk di julli. Léeg-léeg mu ne la wooral, woor laa bëgg ci yow, wooral ma weer wi, nga woor. Léeg-léeg mu ne la demal màkk, léeg-léeg mu ne la génneel azak, waxalu ma jar. Kon suñu borom tabaaraka wa taala moo ñuy tàggatal ay période yoo xam ne da ciy ñëw. Période yooyee doon ay période yoo xam ne doomu aadama benn yoon la koy am ci dundam, benn yoon nga koy am ci at mi, te soo góorgóorluwul benn yoon nga koy am sa dund, muy weeru koor. Weer waa ngi ñëw mbokk yi, kenn ci ñun ñi ñëpp wóoru ko ndax dina ko fekke. Noo ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekke ko. Am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko ren, moom leer na nañ ñi ne duñ ko fekke, kooku leer na ndax sul nañ leen. Waaw, am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko waaye ren jii ñoom dañ ko dul tal, dinañ ko fekke nag waaye duñ ko tal, duñ ko tal. Waaw, am ñoo xam ne wóoru leen ndax dinañ ko fekke, dara dalu leen, ñoo ngi dund di wér alhamdulilah, di yaakaar sax woor, waaye boo demee sax ñoom bokkuñ ci liste bi, balaa weer wee ñëw borom bi jëlee leen fi. Effectivement am na ñoo xam ne jamono ji may wax ak yéen ñoo ngi fii di dund, ñoo ngi fii di dund. Mën na nekk man Mën na nekk kenn ci yéen, mën na nekk yow moom di déglu. Yaa ngi fi di dund di waajal weer wi sax nag sam xel, waaye doo ko fekk de mukk ci àdduna. Borom bi dala fiy jële balaa muy ñëw. Am koo xam ne borom bi dina ko wërsëgal ci kàttanam ak mbaaxam mu fekke ko. Kooku mooy ki amal, kooku mooy ki am tawfiq. Ñële nga xam ne fekke wuñ ak ñi nga xam ne naruñ koo fekkee, ñoom ñoo ñépp kenn ci ñoom defut Yàlla luy tax suñ borom bi jële ko fi. Àpp bu jot la dong. Yow mi fi des nag ba fekke defaloo suñ borom dara luy tax mu wàcc la fi, sa àpp jotagul rek. Waaye nag yëgal ne am nga xéewal mu rëy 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 bu la Yàlla defal bi nga fekke waatee weeru koor ba woor. Mbokk jullit ñi, weeru koor day wax dëgg ak Yàlla, benn weeru koor daanaa ko wax, benn weeru koor Yàlla xéewalal la nga fekke ko, góor-góorlu ci sellal sa yéene, woor ko ba mu jeex tàkk, borom bi nangul la ko. Loolu xejul ci sa dund fenn. Loolu dama ne mbokk yi, xejul fenn ci sa dund yow, déedéet, mukk ci àdduna. Benn weeru koor borom bi wërsëgal la nga fekke ko, woor ko koorin goo xam ne danga koo teg ci gëm Yàlla ak góorgóorlu fàggu ngërmaane suñ borom tabaaraka wa taala. Yàlla nangul la koor googee ba noppi defaatoo ci ginnaaw après koor gi, defaatoo ay jëf, ay yëf yëfaan yoo xam ne moo yàq koor gi. Dama ne loolu xejul fenn ci sa dund, àjjana moo ciy topp incha allah. Ku mel ni man mii di wax nag ak yow moom di ma déglu, gàtt gàtt dama ne gàtt gàtt fekk nga luy tolloog juróom-ñaari weeru koor, gàtt gàtt ci sa dund. Ndax bu fekkee ne masalan 91 sax nga judd, laataa ngay fii boo juddoo 91 ak fa ngay mesurer ak fa ngay xëmbali ko ràññee tàmbalee woor, dama ne fekk nga juróom-ñaari weeru koor lu mu néew néew wala lu ko ëpp. Loolu lan laan ca bëgg a wax? La ma ca bëgg a wax mooy ab jullit bu ko borom bi baaxewee mu dund ba fekk ci ay weeri koor, weeru koor di dem di ñëw di ko fi bàyyi waat, di dem di ñëw di ko fi fekkaat, di dem di ñëw di ko fi bàyyi, di dem di ñëw di ko fi fekk. Dama ne wax dëgg ak Yàlla kooku war naa mën a góor góorlu ba benn weeru koor buy ñëw mu ne ci weer wii laay texee, weer wii ci lay texee incha allah. Wax ko ci làmmiñam te dëggal ko ci ay jëfam ak ay comportement. Waaw, bés a ngi ñëw doo fi fekk de. Am na weer woo xam ne moo ngi ñëw, gis nga buy dem lay tàggu, buy ñëwaat du la fi fekk, maak yow a ci yam. Kon nag mbokkum jullit, weer waa ngi nii di ñëw suñ kanam, yàggatul dara. Waay waay waay, ngal la rek rek man ak yow yépp nan waajal armé wu ne incha allah weer wii di ñëw moom suñu weeru koor la. Lépp lu ma doon def ci caaxaan dinaa ko bàyyi, gépp xeeti càggan gu ma nekke woon weer wi moom du ci bokk. Takkal sëb sër ba mu dëgër bu dee jigéen nga, takkal sëb tubéy ba mu dëgër bu dee, nañ leen yeew suñ ndigg yi. Weer wi ñëw ñu profitoo ci moom bu baax a baax a baax a baax, ci ay julli, ay naafila, ay jéggalu Yàlla, ay tuub dellu ci borom bi tabaaraka wa taala, ci ay def-def yu baax waxalu ma jar. Ndax kat borom bi tabaaraka wa taala bu xësee ba yërëm ab jaam du ko effacé. Yàlla bu xësee ba ne jaam diw, jaam sàngam jéggal naa ko, jaam sàngam yërëm naa ko, jaam sàngam goreel naa ko ci sawara, c'est fini. Yàlla nee na maa yubaddalul qawlu ladayya, borom bi nee na lu ma xës ba rëdd c'est fini, te kenn dootu ko soppi. Te weeru koor nag weer wu gaaw la, gaaw sax ngir suñ borom jéggal ci aw jaam, yërëm ko ci ba pare goreel ko ci sawara, daal di rëdd aw turam biir àjjana, ne malaayka yi fomp leen aw turam biir safara, c'est fini, kii dootul dugg safara. Allahu akbar. Bu ko defee yow da ngay nekk di dund di dox nii ci kaw suuf, fekk dugg nga àjjana bu yàgg, dee rek ngay xaar. Waaw, te mbokk yi, li may wax du lu jafe, des na rek nga gëm ko, daal di ciy góorgóorlu. Beneen mbir bi ci des mooy mbokk jullit, Càmbaral sa bopp, ma càmbar sa bopp. Ndax weeru koor wu daaw wi nam la fekke woon, nam la bàyyee, ndax noonu la la weeru koor wii di ñëw nar a fekke ci càggante, ci càggante, ci tayal, ci jaamu Yàlla yi, ci boole ay waxtu julli, ci biddanti fajar, dégg nga, ci ñàkk xam sa diine, dégg nga, ci déglu musique, dégg nga, ci sol yu sexy bu dee jigéen nga, dégg nga, dégg nga, ci ay jaxasoo diggante góor ak jigéen, dégg nga, ci caaxaan, ci fo. Ndax weer wi nam la bàyyee woon, weer wële nam la bàyyee woon, ndax nag weer wii di ñëw noonu la la nar a fekkee. Soppeeku day jot na, soppeeku wëlbatiku jot na. Mbokk jullit ñi, bi ñu borom bi tabaaraka wa taala bindee ba tey dañoo nekk ci ab tukki, dañoo ne ci ab tukki, maanaam bi nga juddoo la sa départ jëm ci borom bi tabaaraka wa taala taxaw, mu yéex mu gaaw, mu neex mu naqari, di nga dem, dinaa dem, ñun ñëppay dem, kenn du fi des. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Borom bi nee na amul kenn ci yéen ku dul na ci man mii ngeen di mujj, ci man mii ngeen di mujj. Loolu lu ma dogal la man borom bi, ci fi ni jeex na. Yàlla nag xam ngim xam ne ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu, moo tax mu wax ñu ci alquran ne i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Def leen lu leen neex ci kaw suuf, amul problème, ndax man Yàlla maa ngi gis li ngeen di def, maa ngi gis li ngeen di def. Te su ngeen ñëwee yowmal qiyaam dinaa leen fay. Fa man ya'mal mithqaala daratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala daratin charran yara. Ku fi def jëf yu baax lu mu néew néew yowmal qiyaam dinañ la ko delloo ci lu baax wala lu ko ëpp sax. Waaye ku fi def lu safaanu lu mu néew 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 yowmal qiyaam dinañ la ko delloo. Waaw, Yàlla borom bi wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid. Yéen Yàlla borom bi nee na man duma tooñ ab jaam, duma tooñ ab jaam. Kon mbokk yi, li ma bëgg a wax dëgg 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 mooy yokkute day ñun ñëpp a koy fàggu fii ci àdduna bi. Déggoon naa sama benn ustaaz, yal na Yàlla fay ko, mu ne doo gis mukk doomu aadama ab mageem, maanaam ak mageem ak màggatam, maanaam nit ki dund dund ci ay at ba doonub màggat, doon ab màggat wala ab paa boo xam ne moom daa àgg ci dundam foo xam ne soxlaatul xaalis. Moom fi mu ne nii moom xaalis moom soxlaatu ko moom, déedéet, moom xaalis moom soo ko koy may mu ne la ah lii soxlaa ma ci soxlaa ma ci dara, déedéet, mukk ci àdduna. Bal doomu aadama ngay gis muy fàggu àdduna, di fàggu àdduna, di fàggu àdduna, di fàggu àdduna ba tële, waaye tànk mu ngi mën a génn di dox. Léeg-léeg nga dem ci kaw télé bi gis ay borom 70 ans, ay borom yi 70 ans nekk ci télé bi di tël-tëli di jaay ay tàngal ak si Ngom ngir mën a am as tuut. Allahu akbar. Waaw, léeg-léeg nga gis ay ñoo xamante ne ni wax dëgg ak Yàlla, bu fekkoon ne doomu aadama day toll ci dundam foo xam ne dootul soxla xaalis, kon nga xam ne ñii moom wax nañ war nañ toogi kër ga. Waaye tànk yaa ngi dund dangay soxla xaalis. Am na ñoo xam ne sax ay mag lañ, buñ amul xaalis dañuy feebar. Waaw waaw, buñ amul xaalis dañuy malaat, dañuy feebar complètement, dañuy crise, feebar la ñuy def. Faw nga ñëw jox leen luñ téye. Waaw, am na meer yoo xam ne boo leen seetsee, wala paa yoo xam ne boo leen seetsee, bu yeboo nga dugal loxo ci poos ngëbal leen, ngëbal leen. Te pourtant buñ waxantee dëgg rek, ñooñu seen soxlaay àdduna yi bareetut. Buñ waxantee dëgg rek, ñooñu amatuñ benn projet, wax dëgg ak Yàlla nag. Waaye borom bi moo bind noonu doomu aadama, ni muy dawee ci ginnaaw àdduna moom metti. Day daw ci ginnaaw àdduna, di daw ci ginnaaw àdduna ba àdduna ne ko soxlaatuma la, mu continuer di topp àdduna, di ko saraxu. Loolu la ma ca bëgg a wax mooy, gis nga nit ki ni muy soxlaale àdduna, ni muy soxlaale dërëm. Léeg-léeg dangay gis koo xam ne magum jëmm moo xam ne day am kersaay jàngi diine, am kersaay jàngi diine, am kersaay jëfe diine, waaye mukk mu am kersaay fàggu dërëm. Waaw.
Egg ci mag mag da ngay gis koo xam ne da nga ko daan demal jàng, mu ne man mag laa, mag laa, waaye fàggu dërëm du ci doon mag mukk ci àdduna. Kon mbokk yi, buñ nax suñ bopp, suñu bopp dong la ñuy nax, waaye buñ tardeel suñ bopp, nañ bàyyi caaxaan. Borom bi tabaaraka wa taala wax na bu yàgg ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun, binduma nit ak jinne lu dul nanu ma jaamu man Yàlla. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutcimuun inna Allaha huwa razaqu zul quwwati almatin. Borom bi nee na bëgguma ci yéen ngeen di liggéey di ma jox mukk ci àdduna, soxlaa ma xaalis bi ngeen di liggéey. Man ni maay Yàlla, man Yàlla maay ki leen di wërsëgal. Li ma bëgg ci yéen képp mooy ngeen jaamu ma. Kon ndekete ci loo mën a nekk fii ci kaw suuf di ko taltaleek rëjj rëjj, di tabax ay kër ak jënd ay oto ak di xëy di wàcc ki di dem di ñëw te jaamu woo Yàlla, yowmal qiyaam di nga màtt sa baaraam wiccax. Yowma yauddu zaalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Borom bi nee na bés bi nit ki di màtt baaraamam di wiccax naan woy sama ndey, aka neexoon day ma jaamu Yàlla ca kaw suuf, aka neexoon ma topp yonent bi, topp Yàlla subhaanahu wa taala. Kon mbokkum jullit, waajalal sa bopp, ma waajal sama bopp. Weer wi di ñëw day weer la woo xam ne borom bi tabaaraka wa taala lam cay jéggal ci ay doomi aadama ak lam cay yërëm ci ay doomi aadama ak lam cay goreel ci ay safara ci ay doomi aadama, kenn xamu nu mu toll. Yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp. Nañ leen teg suñ baaram fii ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard. Lii lépp ay introduction la, lii lépp ay ubbee la rek, waaye fi ma bëgg a àgg àggaguma fa ca dëgg dëgg dëgg. Woy leen di ñu topp ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Noo ngi ñaan Yàlla mu jéggal suñuy bàkkaar. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.